Noo ngi sant Yàlla di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xéewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba àddinay tukki. Mbokk yi, sunu daje bi mujj doon nanu waxtaane tomb bi njëkk ci tomb yi Sëriñ Muntaxa doon waxtaane bi mu dajeeg ñiy yëngu ci xam-xam, dajeem bu mujj bi. Tomb boobee mooy li mu waxoon ne diine ji dafa woyof, muy diine ñu bari ci nun dafa woyof. Tey nag nu bëgg a waxtaane ñaareelu tomb bi, te mooy li mu waxoon ne itam xel yi dañoo wéradi. Sëñ Muntaxa dafa wax ne képp koo xam ne àddina la def yitteem, kooka xelam wérut. Boroom xel mu wér nee na du def àddina muy yitteem. Te loolu mu wax nag dafa dëppoo ak la way juróom waxoon, muy Sëriñ Basiiru ca Minanul Baaqil Xadiim. Sëñ Basiiru ci Minanul Baaqil Xadiim da cee wone sëñ bu mag bi xel mu rëy mi mu amoon. Dafa am bunt boo xam ne noonu la ko tudde, xel mu rëy mi sëñ bu mag bi amoon. Sëñ Basiiru wax ca ne ki am xel mooy koo xam ne àllaaxira koy gënal àddina. Wax ne kon ci ngay xamee ne sëñ bi ku rëyum xel la woon, ndax dafa dëddu àddina, da ko woyofal bi muy nekk ndaw ak bi muy nekk mag. Dafa woyofal itam mboolem dina ci àddina ci ay musiba ak i balaa ak i jafe-jafe. Mu ne ci ngay xamee ne kon ku rëyum xel la woon. Nan xam ne bokk yi, àddina kër gu ñuy jaar rek la, waaye du kër gu ñuy sax. Ku am xel nag dëgg-dëgg du yittewoo fa muy jaar rek di sàggane fa muy saxi, waaye kay fa muy jaar da cay jéem a wute ab yóbbal boo xam ne dana ko jariñ bu àggee fa muy sax. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon nanu ko, wax ne ki am xel te ñaw mooy ki nga xam ne day natt boppam, di àtte boppam, di xool fu mu toll la muy def, te itam lu muy jëf lu ne mu cay bàyyi xel ginnaaw faatu, mooy mu ci bàyyi xel kon àllaaxira, day jëfal àllaaxira, mooy day jëf ngir àllaaxira. Mu ne kii lottu nag te tële mooy koo xam ne day toppal bakkanam ay bànneexam, te it nag di wéeru ci loo xam ne amu ca lenn lu ko wóor, di wéye njort rek digganteem ak Yàlla, di toppal boppam ak bakkanam ay bànneexam. Ñu bari ci noonu nag bokk yi dañuy yittewoo àddina di sàggane àllaaxira. Am na sax ñuy dem ba jàpp ne xel mu rëy mooy mën a tappale, mën a naxe. Am na ñu xam ne tappale ak naxe moom lañ jàppe xel mu rëy, moom lañ jàppe ak yeewu. Bi mu gënee doy waar nag mooy bi ñu demee ba nit ñi sax di fonk tappalekat yi, borom pexe yi nga xam ne ay pexe rek lañu am ak i tappale, waaye duñ tënku ci diina, duñ tënku ci jikko. Buñ demee ba nit ñi di leen fonk, ci la mbir mi gën a doy waar. Li am dëgg-dëgg nag bokk yi mooy rek li Sëriñ Basiiru waxoon. Dafa wax ne ki am xel la ko yitteel mu jëme ca xelam day tax ba lu safaanoog loola sax day mel ne amu cam xel, day mel ne daa gàtt xel ca wàll ga ca des. Mu wax ne ki nga xam ne dafa def àllaaxira mu gënal ko, mu def yitteem ci lépp lu ko fay jariñ, nee na kooku sax day dem ba mu mel ne amut xelum àddina. Te safaan ba it noonu lay demee, ki def yitteem ci àddina day dem ba mel ne xamut sax lu koy jariñ ci àllaaxira, amu ca xel. Mu ne moom sëñ Basiiru nag, waaye kii nga xam ne nag moo def noonu, mooy def yitteem ci àllaaxira ba mel ne amul xel ci mbiri àddina yi, nee na kooku dëgg-dëgg mooy borom xel.
Mooy ka rëyum xel ca ñu baax ñépp. Noo ngi ñaan Yàlla kon mu may nu xel mu mucc, mu bañ a wéradi. Wéradi gi sëñ Bachir, sëñ Muntaxa wax ne dal na xel yu bari. Yàlla na Yàlla may xel mu mucc ca loola, ba nu mën a xam ne àllaaxira jii des moo gën àddina jii di jeexi, ba nu mën a jëfe itam jëf ju dëppoo ak loolu. Noo ngi ñaan Yàlla mu defal nu yiw àddina ak àllaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal nu sunu ngëm, ubbil nu bunt yiw yépp, soob nu ci yoonu njub, mottali sunu mébét yépp, may nu fanu gudd ak wér ak mujj rafet.